Dikkati na fi réew mi tollu. Tribune yéen kaay naan man sampul ma ne ko ay ca mu ne man dama lay xamal ne licenciement yi day mi ngi mel ni tulleeg màlle ci réewum Sénégal. Moom yéen kaay bi dee média bi xëy duut ca baaraam naan man licenciement yi am ca armée française, am ci AIBD, am ci port autonome bu Ndakaaru. Walf Quotidien naan kon teemaa ñëw mu ne ko ma dikk ba nuppi, ndax lu mat 1000 ci sénégalais fi mu ne su leen yëboo wuti xëy de dàq kay fa yàllaaxu. Walf Quotidien naan kon fa laa la doon jàppale. Tribune naan kon ma yëgli lii tax na nag laaj daal di samp ci réew mi, moom moo di ndax régime bi efficace na am déet? Ndax nag ña doon liggéey ca base militaire française yi fii ci Sénégal bindal nañ leen kayit naan leen dàq, wuti leen leneen ndax fii day tëj. Yéene kaayub des média bi naan maan yemu ca, 500 ciy liggéeykat nekkoon ci aéroport international Blaise Diagne, ñoom tamit ña ngi leen di xupp de. Yéene kaay bi naan maan seen dàq ngi nii may seen. Yéene kaay bi naan maan yemu ca, ndax ca port autonome bu Ndakaaru ña nga xam ni dàqee nan leen fa, ña nga ca situation boo xam ni maar day taali mënee su ko sax nit li. Walf Quotidien naan maan base militaire française yi fii ci Sénégal tëj nañu ko, dàq nañ fa ay sénégalais. USAID dakkal na programme am, ñu fas fa yéen a dàqi sénégalais. BTP ba ñen fa dàq sakkan na, ANASER ña ngay dàq, CDC ña ngay dàq, port autonome ña ngay dàq, ba ci presse bi ñun ñii di wax ñi ñuy dàq. Walf Quotidien naan ku yeboo nuppi de, ndax fi mu toll ni licenciement yaa ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi, ña ngay dàq. Les ko yéeni kaay naan kon ca caisse de dépôt et de consignation, plan social ban doon layem layemee dëggal nañ ko. Lu toll ci 30 ci ay agent nee nañ leen aca ca biti, fas leen yéene kay ñaabar ñaabari dàq soo moytuwul. Les ko naan maan ba tey ministère de la santé ñoom seen bale taxaw lan daal di jënd boole ceeg bale ndës di bale kay nit ñi fa yàllaaxu. Ña nga tàmbalee dàq nag contractuel yi, bokk na ci ñoom ñoo xam ne def naan fa ay at ba yaakaaroon ne dañ leen embauché. Les ko mel ni ku naan leen embauché lan, dàq nañ leen. Mani Tribune yéene kaay naan maan ci xayma lu ëpp 1000 ci ay xale fi mu toll nii dàq nañ leen ci seen bërëbu liggéeyukaay. Waxtu woowu Laas yéene kaay naan maan nga jàpp ne société de raffinage bu Sénégal raffiné na pétrole ba nga xam ni bàyyeekoo woon na ca Sangomar. Sénégal nag fi mu ne yemul rek ci dëkk boo xam ne dafa am pétrole, ma nga koy segg nag di ko defar ban mën koo jëfandikoo. Yéene kaay bi des média bi naan maan waxtu woowu ña ngay politique daal ci réew mi. 71 ci parti ak i mouvement daal dinañuy defub say, nee na ñoo dañoo bëgg song nag politique gu bon goo xam ne pouvoir bu Pastef bi ma ngi koy def ci réew mi. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan booloo nañu de, waaye Amadou Ba nee na leen keccet me ca bokkuma ca. FDR coalition ba ñu taxawal moom am nee na leen bokkuma tey, bokkuma ëllëg. Njiital nouvelle responsabilité naan leen duma bokk lang ak ñoo xam ne ñoo ma waroon démb gi yàggut. Libération yéeni kaay naan maan moom président Diomaye ma ngay fuye ña nga xam ne nag fiscalité moom duñ ko fay tey, duñ ko fay ëllëg. Yebal na ay nitam ne leen yëri leen. Libe naan maan nan njëkkee ca ICS 2000 ba 2019 fayuñu dërëm, lu ëpp 100 milliards. Mani la Cour des comptes ne France moo tax état ba ñaabar ñaabaree na nag yóbbul leen ay këyit naan leen fay leen. L'Observateur naan maan luñ koy jiiñ ci fay la wala ñàkk fay. En tout cas moom Farba Ngom woolu nañ ko alxamis bii. Député maire bu Agnam midi la ñu ko woolu ngir mu janoo ak collège juge d'instruction yu pôle judiciaire financier bi. Yeneeni convocation yéeni kaay Futur Média bi naan man dina laaleeg coowal Farba Ngom li de, ndax bind nañ leen ba nuppi ay turuk homme d'affaires, ay haut cadre yu administration publique bi, ay patron SCI. Ma ne la daanaka képp ku taqee ci coow lii ña ngay ñaabar ñaabari di la woo. Waa APR naan ab cabale politique la. Waxtu woowu L'Enquête quotidien naan maan Alioune Mamadou Dia dey ma ngay waxi dëggam. Ñu ne ko lan moo tax boobaak léegi kenn déggu la ci làngu politique gi nga wax ne askan wi nag ñoo am seenu volonté fal ña nekk seen xol, ñanu wóolu, respecté seenu kàddu ak doxalee démocratie. Moo tax ma ne pat. Aliou ngay wax ca chiffre ya ñu ne dañ koo saax-saaxee. Aliou ngay wax ci acteurs yi nga xam ne fi mu ne joyanti koom réewum Sénégal moo leen war a yitteel. Ma ngay wax ci Sénégal bi nga xam ne warta nekk koo xam ne day jébbal bitim réew ay main d'œuvre képp. Direct News di kat nag ci ñeenti poñ yi nga xam ne moo tax nag ñuy wax assainissement bu secteur de la presse. Ma nga naan ministère ba ma nga sukkandiku ci code de la presse de, te loolee acteur média yi ci boppam ñoo ko sàkku woon ci assise. Ñu war a taxawal ab autorité de régulation boo xam ne moo ëpp doole fuuf. Tribune yéen kaay des média bi waxtu woowu jébbal kàddu Thierno Diop, mu ne coowu ca kaw tribune ba di laaj nag ndax ministre Diba koom la yor goo xam ne ay kàddu ngir leeral la, wala koom goo xam ne mooy faj suñuy mitit, suñuy toq toqi sëqat, di ñu defal ngurbaan goo xam ne moo nuy taxawàccee coono. Yéen kaay des média bi naan maan nga jàppit ne 29 ciy bakkan rot nañ ci 7 ci fan fii ci réewum Sénégal, lépp bàyyeekoo ci l'accident. 13 Ñàkk seen bakkan ca Bambey ca màggal Kazu Rajab ba. Ñaar ciy bakkan daal di rot ci moto woto yoo xam ne ñoo dal ràpp diggante Sédhiou ak Marsassoum. Juróom ciy bakkan daal di rot ci autoroute Ila Touba bi, ñaar ca Ndulloo, ñaar rot ca Kolda ak Xoddo ba. Benn soxna ñàkk bakkanam ci Yaraax, camion malien moo jaar ci kawam ca croisement Kassar ca Saint-Louis. Benn camion moo daal di dal ci taxi brousse sept place la, ñeenti bakkan daal di cay rot. Sud Quotidien naan nguur gi su dee warum koppar ngeen nekkee, yoon a ngi nii. Wotoog administration yi nga xam ne dañoo paan ak bâtiment yi nga xam ne public la te yàqu ba maar day taal yi, mënees na cee génne koppar. Le Soleil yéene kaay naan man waxtu woowu ndëpp moo am ci mouvement nawetaan bi. Yeesal kay mouvement nawetaan la ñu bëgg. Moom Mamadou Ba, ancien président boo ODCAV Saint-Louis, naan bu dee mag ñi fi nekkoon ñoo fii ne ba tey, dara du baax. Pape Amar Mbodj naan lii président joxoñ loxo de, ONCAV du ko négligé. Gilbert Meng, directeur bu activité physique, naan képp koo xam ne laalee nga ak nawetaan gi, dees nga bokk ci la liggéey. Tribune yéene kaay naan maan ak lu mën a am, jàppale ni communauté mouride day mi ngi cig dëj, waaye umma islamique bi it mi ngi cig dëj. Daaru Muxti ñàkk xalifam. Suba teel yéene kaay naan maan Sëriñ Basiru Mbàkke Anta Ñang làqu na, Sëriñ Xalil Mbàkke wutu ko ca xilaaf ak maamam ga. Laas yéene kaay naan maan tension ah waccoog biir buy daw baa ngi mel ni tulleeg màlle ci xale yi. Laas naan waay jur yi def leen pexe, ndax daanaka épidémie la boo xam ne mi ngi laal xale yu baax. Dakar Times naan maan jeexalal nag ci Guinée Bissau, ñu lal fa basang waxtaanee 27 ci weeru février bi nga xam ne ci la mandat président de la République bi war a jeex. Furaas waxul yeyul yàbbul, ambaloo ci boppam dafa war a dem na ko xam. Dakar Times naan man te bu demee 27 février bi, moom Guinée Bissau boo moytuwul dina nekk réew moo xam ne du am président. Yéeni kaay bi naan maan laaj ba moom moo di ndax réew moo xam ne amul parlement, amul gouvernement bu légitime, amul cour suprême, ndax boo amul ab président mënees na caa layam layami? Ndax moom président Ambalo mii sayal na Assemblée nationale ba, CEDEAO def patt yeyul yàbbul. Tey jii nag tëggul bàyyiwul élection présidentielle ba. Moom Guinée Bissau nar a tàbbi ci loo xam ni maar day taali buñ ci waxul. Mu jël crédibilité CEDEAO aj ba ca kaw, gaaye tàmbalee ko lam-laamee Ambalo di violer constitution bi. Te bu CEDEAO lajjee ci Guinée Bissau gii, état yu Sahel yi day teex teex may ree reetaan leen kay. Union interparlementaire bi tàmbalee nag naqarlu bu baax a baax sikundiig sikundiig nga xam ne moom Ambalo ma ngi koy def Domingos Pereira. Yéeni kaay bi naan maan lii am ci Guinée Bissau ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmmi teendoo jàmm.